Abina matal ashrafo min jihati lummi wala xilaafu. Sa kër baay ay shérif lanu, sa kër baay Xuraysh lanu, borom Njaasaan sagal nganu, werante kay fi lay bakki gis toj na xeer wi ñuy naan.
Mu ne Cheikh Sidi Lamine wax na ko ñun dey Yàlla baaxee nañu waajur boo xamante bii nii, waxuma sax ñi nga xamante bii ñoom la ñu gis fii ci suuf, waaye njabootam gi nga xamante bii sax amaan na ko amut bëti basira mënoo leen a gis. Ñaar yii nii da leen sol xam-xam bañ na dur, da leen yar ba nga xamante bi nii yar gi nga xamante bi moo nekk ci ñoom doo dem gis ko ci keneen koo xamante bi Cheikh bu Mouhamed Kounta yarul. Mu ne moo tax da doon soxoo di leen doon fàttali aaya bii: wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bi gayri ilmin wala hudan wala kitabun munir wa ida qila lahum tabiu ma anzala Allah qaalu bal natabiu ma wajadna alayhi abaana awalaw kaana cheytaana yaduuna ila adabi shair.
Moom fas yéenewul loolu, moo tax moom tasawuful ilmi la def bu met comme bi ñoom jéy li def ak ay maamam bu mel noonu la def. Te jamono jooju waxuma la sax yombul, waaye situation réew mi laaju ko woon, ndax dafa ndax ak njullit demewu fi woon noonu. Waaye lu raar la, lu raar la ci tasawuf, borom leer bu toll foofu, koo xam ne sa leer la ñuy gis, sa jëmm la ñuy gis, sa message la ñuy gis ci gént, même boo dee doxee tànk sax mu jaral la nga ñëw fekk si ko.
Joxoon ko yonent yëpp, dañu nangu ni yonent Yàlla Muhammad mooy seen njiit. Ñëwal fekk ma ñu dimbalante ci loolu, moo gën lii nga yor. Da ngay yeewu rek sànni li nga yoroon, da ngay jaaxal ñenn ñi. Ñenn ñi dañoo jóg ñoom kese, bi nu toogee ab diir seen njaboot gisuñu leen, la nguur gaag la ca des fàqi ku ñëw fekk si leen. Ñenn ñi bi ñu jógee doole ji ñu amoon tax na dañoo àndale seen mboolo. Def na ko ñu bare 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 bari ci diggante Bugune, Kaay ak Sononkoroba, fépp ci Mali. Borom Njaasaan def na ko fa, Yàlla may na ko loolu. Te nag tànkam bi àggu fa, xanaa su kéemaan dee am kon foofa la yam. Moo doon maamam Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan googu day def njeexital.
Banjul xam ngeen ko dafa xat, waaye dañ ko dalal ci benn néegu ñax ci ëtt bi. Néeg bi boo xoolee yaa ngi seen asamaan si, waaye Yàlla def ci guddi gi mu fanaanee taw, waaye alhamdulilah taw bi ñëw na wër néeg bi, duggul ci néeg bi, laalul cheikh bi. Ba mu fa fanaanee dafa xëy dem dëkk bu ñuy wax Bakaw.
Ñu samp ko mu mel ni drapeau, ñu ne drapeau yonent bi la ngir di màggal juddu yonent bi. Am na téere bu ñu fay faral di jàng nag, ñu koy wax Ibnu Muhib, soosey di koy naan Binibo, moom lañ fa daan jàng. Te moom xam nga Sénégal fii ñoom baaxoowuñu woon di koy doxalee noonu. Ba mu ko waxee Cheikh boobu mu tis ko, mu ne ko baax nañu fanaan bi boose dañ ko sol. Xam nga ki ñu sol mënta niroo koo xamee ne da nga a basa.
Xaayaan à 1901, à 1902, à 1903, à 1904 la ñu commencé gor suufu Xaayaan. Sanc fépp dëkk pour maam Cheikh bu fukki semiñ ak benn ñoo fi daje. Moo daje ci ngor bi ñuy gor, ñu dem ba yeneen i bambara ñëw, mu nekk 40 semiñ ak juróom-ñaar, mu nga mujj ci 100 semiñ ak 11. 100 semiñ ak 11 moo gor suufi Xaayaan.
Tey fii ñu toog ci bërëb bi di ko def, ñu daan ko tuddee Kewre Dia, fii siyaan yi nekk borom Ndiassane en 1884. Fii nii ñu ngi toog, fii la toje woon xeer wi. Su fekkonte ni nit dina déggal luuxa bi ay xeer di waxante, damay bañ mu dépasser niveau yi, kon di ngeen dégg lu kéemaane. Waaye ci gàttal, ci li nit mën a dégg mooy fii la borom Ndiassane toje woon xeer wi ci circonstance nag.